Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Salaamaaleykum mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci bisu aljuma bi, di leen ci ziar, di leen ci ndokkeel, di wax ne naka démb lañ génn ci bis bi nga xamante ni moo doon bisub liggéeykat yi, muy 1er mai. Ci ku wax liggéey wax bor, moo tax ñu bëggoon a def sunu tombu tey bi ci waxtaane ci bor. Bor nag, boo demee ci ñu ëpp ci boroom xam-xam yi, dañuy wax ne mooy loo xam ne dafa sax ci saw loos, te la ko waral, la ko saxal nekk loo xamante ni lu war la, loo xam ne ni lu kenn mënul dindi la. Loolu buñ ko waxee, bépp borub xaalis day daal di dugg, waaye bor bu dul borub xaalis it xëy na day daal di génn. Mooy lu mel ne julli yi wala koor boo amee woon, yooyu day daal di génn. Waaye bor bi liñ ci namm rek mooy bor boo xam ne ni borub xaalis la. Bor nag lu am njariñ la, ndaxte dafa bokk ci li nga xam ne nii day tax dund gi mën a jag, ndax jëflante yi nga xam ne dañ koy jëflante ci xaalis lu mun ñàkk la. Wante ndaka noonu tamit nit ñi, société yi bu ñu jëflante ci bor lu ci bëri dañuy jëflante, waaye nag ba ci état yi sax bu ñu jëflante dañuy jëflante di ko jaare ci ay bor. Kon bor la loo xam ne lu mënul ñàkk la, moo tax lu mat a xam la. Yi waral nag bor mu leer na yow yaa ko amee, manis na cee bokk loo xam ne ni contrat moo ko waral, moo xam am njaay la, njaay kum jënd, wala ijaara la, lu mel ne location nga luye woon kenn, yaa ko ameel bor boobu, wala mu lebaloon la xaalis, wala sax soxna soo takkoon te joxagoo ko can gi, can googu nekk bor ba ak yeneen yu dul yooyu. Wala mu nekk loo xamante ne nii yow dangaa def lu yoon tere, am lu ñu gàllu sa kaw, comme nga rayoon bakkan, diya war la ca, muy 30 millions yoo xam ne da nga ko war a génn ngir bakkan boobu nga rey, wala nga yàq yi fi jàmbur nga war koo joxe. Bor mën naa jógee ci loolu, comme ni mu mënee jógee ci loo xam ne ni sharia da koo gàll sa kaw, ndax dangaa woomle ba pare sa koomle googu denc ko ba mu am at, nga war cee génne asaka, loolu bor la ci sa kaw. Waaye nag noonu la mën a nekk it ci nga amoon jafe-jafe, comme nga dewoon ba ci fenn rek àll bi am jafe-jafe, gis xarum jàmbur, ba yow yaa ngi xiif ba yéeg na ni faatu ci nga jëm, nga rendi xarum jàmbur moomu pour mën koo jëfandikoo. Loolu tamit taxul nga moom ko, bor lay doon ci yow, nga mën koo delloo saa yu ximmilikoo. Bor yi nag bëri nañ ay façon, xanaa dañ ci lim yenn rek. Am na bor boo xam ne ni bor bi Yàlla la, mooy yi nga xam ne ni amul kenn ci jaam ñi kuy taxaw naan maa koy réclamer, comme bor bi nga xam ne dañ koy joxe comme sadaqatul fitri, comme zakatul fitri, comme nga woor ba weer wi jeex nga war a génne zakat, wala nga am fan yoo dog te nga war a génne def fidya, wala yeneen, wala kafaara, wala nga nësaroon ne su ma Yàlla defalee nangam dinaa jox daara sàngam ci som sàngam, loolu bor lay doon sa kaw. Loolu nag amul kenn koy mutaalaba, Yàlla rek moo ko amee. Soo ko joxuloon moom moo la koy xaare ba nga dem ca moom. Moo tax moom la ñuy wax bor la boo xam ne ni xàqu Yàlla la. Am bor boo xam ne ni xàqu jaam yi la, te comme ni ñu ko junjee sànq, mooy nga xam ne ni ci diggante jaayante yi lay doon, wala bor boo leboon, wala fayuk location, wala yu demee noonu. Yooyu nag juge bi moo lay topp ba nga mën a fay ko, ngir nga mën a joxe àqu jàmbur boobu. De ba tey bor ci waxtu dana nekk bor bu fekkente ne defuñu ko mu am ajal, maanaam ñu ne ab sàngam nga ma koy fay. Boobaa mooy bor buñ la bàyyee noonu rek, boobaa saa yu la ko laajee rek da nga ko war a joxe, moom la ñu daynul xaal. Am boo xam ne ni daynul mu ajjal la, moo xam ne da koo jox àpp. Bu fekkee da koo jox àpp nag, moom sañu la koo laaj lu dul ne àpp bi dafa jot, sañu la koo laaj lu dul ne àpp bi dafa jot, moom amu ci droit. Waaye nag yow sañ nga koo jox te àpp bi jotagut, mooy boo gisee ne woom na, woom le nga, nga dem gaaw ko jox pour mën koo teggi ci sa kaw. Comme léegi nag jubadi dafa bëri, faw ñu def la ñu naan tawsiqu dayn, maanaam su fekkente ne da ngay leble, nga wóoral li ngay leble. Loolu nag islam da cee jiitu civilisation yi yépp, ndax ba mu koy indi di ko wax, daanaka civilisation yi xamaguñ ko woon sax nag, muy ñeent yooyu nga xam ne ni ci lañuy sécuriser bor. Bi njëkk ci li ñuy sécuriser bor mooy bind.
Ñu bind ko, ndax luñ bind après moom lañ mën a yaxal. Su demee ba werante jot, ñu mën koo génnee. Yaa ayyuha alladina amanu iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamma faktubuhu, na ngeen ko bind. Beneen bi ci des mooy kafaala, maanaam garantie. Nit ki tamit, comme ni ko Maliki yi di waxee, garantie mooy kenn koo xamante ne nii day teew ngir man laa garantil bor bi, ndax yow nit sañ na la ne lebal ma, nga ne ko il faut nga am garantie. Garantie boobu nag day nekk nit koo xam ne nii man su ma la gisatul ci moom laay jàpp. Loolu lislaam nangu na ko. Su ko defee moom mooy fay bor boobu, comme ni muy amee ci nit ñi nga xam ne dañoo faatu, suñu giseetu leen, daa am ñoo xam ne ñoom ñooy àngu seeni bor pour mën koo fay. Loolu rafet la, ndax loolu lislaam digale na ko, ndax jàppalante ci lu baax rek la. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Al mumin lil mumin kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. Comme ñim ñëwee ci xadisu xabisa boobu nga xam ne ni xabis ibnul Maxaariq al Hilaali, nga xam ne moom dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man dey defar diggante ci ñoo xam ne dañoo amee loon bor ci sa morom ji, moom laa dem àngub xaalis ba defar diggante ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko toogal foofu ñëw, bu sarax yi dikkee, asaka yi bu dikkee ma jox la ci, ndax yow yaa nga ñu jox la ko. Kon da ngay xam ne bor bu fekkente ne loolu nga ko jére woon, même bu dee yow doo ko ñàkk, teewul sañ ngaa jël asaka ci loolu. Ndax xabisa bi mu toogee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ko xabisa yëgal ne ab laaj ci yi lañ ko mën a laajee, mooy nga doon defar diggante ba sa alal yàqu ca, manis na laa jox ci asaka pour nga dàmpoo ko. Wala koo xamante ne dafa ñàkk ba waa koñ bi ñu ngi waxtaanee ñàkkam bañ koy ketal, kooku dañ koo war a gaaw jug ñu laajal ko. Ñetteel bi mooy koo xam ne nii jaay xadaf koo dal, maanaam li ñu naan catastrophe naturelle, dafa ñëw rek yóbbu alalam yépp. Kooku it muy xaarim, kooku it waris na koo laajal bi nga xamante ni danañ ko dindi dimbale ci borom boobu. Waaye ñetteel bi nga xam ne ni lislaam tegaloon nañu ko ngir mu mën laa sécuriser yow mi joxe sa bor mooy ar-rahnu, maanaam tayle. Da ngay wut si bor, lan nga fi teg ngir man su ma la gisatul man koo jaay, su ko defee man ma dàmpoo loolu. Wa in kuntum ala safarin walam tajidu katiban fa rihanun maqbuda. Il faut nga teg sama loxo rihan boo xam ne man cee téye, su ma gisul lu ma xam ma mën cee jàpp. Loolu lu mënul ñàkk la. Ñeenteel bi nag mooy seede. Seede bokk na ci li nga xam ne day tax bor bi ñu sécuriser ko. Wa ashhidu iza tabayatum, su ngeen dee jaayante seen biir di bor borloo, na ngeen ko yaxal, maanaam moo am ay seede, seede yoo xam ne ku ne da ngay indi ñaar, su ko defee ñu seede na diw ameel na ma lii, moom la ñuy woowee ay reconnaissance de dette wala yu demee noonu. Wala yadarru kaatibun wala shahid, te itam ñooñu nañ fexe buñ leen woowee ñu ñëw wuyus te buñ nar a wor, maam pour lor kii doon joxe bor bi. Moo tax mu ne wala yaba shuhada iza ma du'u, suñ leen woowee nañ wuyu si pour seede loolu. Te ay bor bi garaawut, bëriwut, 500 000 rek la, duma ko bind, loolu nañ ko baax, ndax ñu bëri ñàkk nañ ci seen alal. Wala tasamu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajalihi, ndax loolu moo gën a wóor. Zalikum aqsat inda Allah, moo gën a maandu fa Yàlla. Wa aqwam li shahada, bu ñu demee ba di ko seede moo gën a taxaw. Wa adna alla tartaabu, te moo leen gën a mën a dàqal ngeen doon sikki sàkk naan lii la ma amee loon wala lee la ma amee loon. Buñ gisul ñaari góor it, mën nañoo remplacer ñaari góor yooyu, benn góor boobu ci ñaari jigéen. Wa shahhidu shahidayni min rijalikum, waaye fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani mimman tardawna min ash-shuhada. Su ko defee da ngeen daal di noppalu ci loolu. Waaye biñ seetloo, gis nañ ne bor mooy bunt bi gën a mën a yóbbee ci riba. Seetlu nañ ne bunt bi gën a mag pour yóbbu nit ci riba mooy bor. Bokk na ci riba nasa, mooy bor bi nga xamante ne nii danañ ko leeral xëy na ci biir, ndax Maalik yu ni boo demee ñoom dañuy xaaj riba ci ñaari façon. Ribal fadl mooy riba boo xam ne ni gënalante moo ko waral, nga jox ma lu ëpp li ma la jox, ci nga xam ne riba da ciy dugg. Waaye riba nasa, bor boo xamante ni lim jur mooy lan? Yow amagoo fay gi nga ko war a fay, ma dollil la àpp bi ci ñu dolli fay gi. Maanaam 1 million laa la amee loon, àpp bi jot na, amoo loo ma fayee, ñu dolli ci 200 000, ndax diggante bi àpp nga mën ko fay am 200 000 yooyu ñu koy wax intérêt bancaire. Loolu dafa xaraam, kenn mënu ko boole ci li nga xam ne dafa dagan. Am na sax Saafi'i yi ñu ci boole, nga xam ne ni dañ ciy boole yaani ribal yat, waaye xëy na loolu dañu gënuñoo tax a jóg. Loolu moo tax Maliki yu ni ñoom dañoo cosaanalal loolu, defal ko qaayida ne ndeyteefu riba yi juróom lañ, te juróom yépp buñ seetloo dafa xaw a jëm ci riba, muy ummahatul riba yooyu.
Nga xam ne nii bi ci njëkk mooy kullu salafin jarra nafan fa huwa riba. Bépp bor boo xam ne dafay jur intérêt, loolu riba la. Bépp bor bu jur intérêt, loolu riba la. Waaye ci kaw intérêt boobu mu nekk intérêt buñ sartanteloon man ak yow. Dinañ ko leeral xëy na ci biir buñ ñëwee ci badaay yi nga xam ne ni islam tegal nañu ko pour nan la ñu muccee ci bor yu mucc yooyu nga xam ne ni boru riba la. Ndax bor dañoo nekk li nga xam ne dañ cee war a wut ngërëmuk Yàlla. Lépp loo xam ne dañ ci wut ngërëmu Yàlla nag, waruñu cee xaar ak fay, maanaam fayuk Yàlla lañ ci war a xaar. Ndax xaalis du jur xaalis, bagage mooy jur xaalis am bénéfice, mais xaalis kase warul mën a am bénéfice bu ñu tegu ci kawam. Islam moom loolu la xam. Waaye nag daganul bor boo xam ne day jur njariñ, waaye dagan na bor boo xam ne day dàq njariñ, day dàq loraange. Maanaam man damaa yor xaalis boo xamante ni agression fi ma nekk wóoru fi, mën nañ ma ko fay def te ñu ngi may menacer dañ ma agressé, ma gaaw lebal xaalis boobu Sëñ Fàllu ngir man su ma demee ba soxlawaat ko mu joxaat ma ko. Su ko defee loolu daf may dàqal loraange te bor boobu dagan na. Kon dagan na comme ni ko Izz ibn Abdusalaam di waxe, dagan na mu jañ loraange, mais mu womman njariñ moo daganut. Ñaareel bi mooy muajjilu ma fi zimmati muslif, maanaam ki nga xamante ne nii da nga koo ameeloon bor, ñu dem ba àpp bi jotagul, mu ne la jox ma, ma jëfandikoo ko, ñu wàññi bor bi, wàññaale ajal bi. Maanaam àpp bi ñu joxantoon man ak yow jotagut, ci 1 million laa la amee, nga ne ma jox ma 800 000 rek, 200 000 ñu bàyyi ko comme àpp bi jotagul. Loolu tamit islam da koy bañ, ndax danaan bu àpp bi jotoon, ki nga xam ne nii moo ci loru mooy ki leble woon 1 million te moom 800 000 la jot. Kon dafa am njariñ, même bu fekkente ne sax ci ki leble la jógee sax, même bu dee ci ki leble la jógee, mu naan ko garaawul, jox ma 800 000 rek ñu bàyyi 200 000. Xanaa bi lay rek ñoo daganal loolu. Ñoom nee na àqat boobu irfaax la, moo tax yërmande la ci namm. Bu dee yërmande la ci namm, mën naa am ñu daganal ko, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon ci yahud Banu Nadir yi, ne leen da'u wa ta'ajjalu. Biñ leen bëggee génnee Madina, ñu naan dañoo amee bor ci jullit ñi te dañ koo tajil, dañ koo wutal na àpp, mu leen dem leen seen yoon rek, la fi jot li fi jàppane ñu jox leen ko, ngeen daal di dem. Waaye loolu xaadisatu ayn la, kenn mënu cee binaa yaakaar naa. Moo tax li gën a wër daal mooy lu jumhur bi wax, te mooy loolu daganul. Contraire loolu mooy mu axiru ma fi zimmati muslif, ki nga xamante ni mooy la ñu wax sànq, mooy riba nasa, mooy contraire loolu, maanaam ñu dolli àpp bi ngir ñu dolli xaalis bi. Dama laa amee 1 million, waxtu jot ñu dolli ci 300 000 pour que suñ ci dolliwaatee 3 weer nga mën a ñëw fay ma. Waaye booy joxe 1 million yi, da nga ciy tegaale 300 000. Mooy riba nasa bi ñu doon wax sànq, mooy anzir ni azidka, wàccee ma temps, su ko defee ma dolli la man itam. Mooy ribal jaahiliya bi nga xam ne nii Abbas ibnu Abdul Muttalib moo ci manoon ca Yonent sallam ne woon riba boobu teg naa ko samay tànk te dootul jógati, dootul jógati ci kaw. Ñeenteel bi mooy lebal ma, ma lebal la, aslif nii ala uslif ka, comme ni ñu koy defee ci association yi, comme ni ñu koy defee ci entre fonctionnaires yi, comme ni ñu koy defee ci entre ndey dikke yi, ci jigéen ñi seen biir. Loolu moom itam dafa xaraam, ndaxte li tax mu xaraam mooy lan? Lebal ma, ma lebal ma gi mooy ne yow defoo ko ngir Yàlla, te dañ naan bor ngir Yàlla la war a doon. Bu fekkente ne nekkul ngir Yàlla nag, ah, boobaa leneen lay doon, ndaxte képp koo xam ne ni joxewoo ko, dañ la ciy topp yóbbu la ci police. Kon nekkul ngir Yàlla. Ban bor moom moo dagan ci wàll woowu, lebal ma lebal la? Maanaam mooy bi nga xam ne ki koy def mooy li ñu naan mutuelle de santé yi, nga xam ne ku ne da ngay joxe, te ku nekk bu joxee yow mën ngaa toog ay at at doo ko jariñoo, te sa morom mi ngi koy jariñoo, te itam xaaroo woon sax ne da nga ko jariñoo. Yooyu moom moo dagan, ndax ku ne la ngay joxe nekkul ne forcément day ñëwaat ci yow ca chartanteloo ko. Yee nag moom dañ koy chartanteel, moo tax ñu ne aslif ni ala uslifka bokkul ci dagan. Comme may faral di wax, maanaam ndawtalu góor dagan na, mais ndawtalu jigéen daganul. Góor suy ndawtal lu ci bëri lam la jox boobu la ko fàtte, sooy ñëwaatum xewam boo ko joxul it amul bët bu mu la xoole, te soo ko joxee it mën nga jox lu ko ëpp fa nga jàppandee rek, mën nga joxe lu ko ëpp li nga ko joxoon, mën nga jox lu gën a néew li nga ko joxoon. Maanaam ndimbalante lañ ko jàpp seen biir. Mais jigéen da koy bind yaxal ko, diw lii la ma joxoon, di xaar mu ëpp mu dolli ma. Ba pare it boo ko joxul loo xam ne dafa manqué mu xasante ci seen biir. Kon boobu dafa xaraam, mais bee dafa dagan, mooy taawun alal birri boobu. Juróomeel bi mooy demande bi joxal, maanaam su ma lay garanti il faut danga may jox dara. Dama bëgg Moodu lebal ma xaalis, waaye pour mu lebal ma xaalis man la wóolu, yow wóolu la, mais man danga may jox dara. Su la joxee 100 000 nga yëkkati 10 000 jox ma. Loolu mooy demande bi jox leen. Loolu moom tam daganul, ndax demande moom tam li ñu war a def ngir Yàlla la, kenn waru ci xaar lu la ci jox.
Lu dul société yi rek nga xam ne ni loolu mooy seen liggéey, xidma bi lañ lay jaay boobaa, nga xam ne waraxa bi lañ lay jox. État bi dafa am marché boo xam ne dafa bëgg ko tabax hôpital, ñu am ñu bari ñoo xam ne dañuy compétir pour tabax ko, te état bi dafa chartante, il faut nga indil ko garantie boo xam ne ni wane na yow mën nga li ca banque bi rek moo ko mën a joxe. Booba xidma bi la lay jaay, waraxa bi la lay jaay, sañ na jël ci yow dara ci contrat bi la defal, mu am lu mu ca am. Boobaa lay demande di dagan. Waaye su dul loolu, ndax booba xidma bi la la jaay, boobaa lu mel noonu du doon nekk loo xam ne dafay dagan. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Léegi nag remplaçant yi nga xam ne ni l'islam tegal nañu ko, parce que l'islam li tax mu nekk diina ju rafet mooy bu ne laa bàyyi lii, da lay wax jàppal lii. Bi ci njëkk mooy asharika wal mudaaraba, maanaam ñu àndandoo liggéey wala ñu def li ñu naan mudaaraba. Mudaaraba nag mook sharika ñeenti façon yi la ko borom xam-xam bi di xaaje. Badalun wa maal, maanaam sa doole nga joxe, maa joxe sama xaalis, après ñu déggoo ci nan la ñu séddoo bénéfice bi. Wala badanaani wa maal, ñu ñaar ñëpp ñoo ciy liggéeyandoo, mais man maa financé affaire bi, moom tam mën nañoo déggoo ci ñaar ci ni ñuy séddoo bénéfice bi, ñaar yëpp moom la ñu woowee mudaaraba. Waaye maalaani wa badan, ñun ñaar ñëpp ñu joxe suñu xaalis, mais yow rek yaa ciy liggéey, loolu sharika la, association lañ def, dañoo def benn société. Wala maalaani wa badanaani, ñun ñaar ñëpp ñoo ciy liggéey, mais ñun ñaar ñëpp ñu joxe suñu xaalis, boobu tam sharika la. Yii yëpp l'islam teg na ko pour dàq lee nga xam ne ni yow doo sentir ne sax man damay soxla dem banque bi mu may tegal ay intérêt, mais mu indil la nit ak nit di la lebal ba pare di xaar bénéfice am, ñu mën cee séddoo ci kaw liñ dëppoo ci suñu biir. Wante li mu wuteeg ak xard yoo nga xam ne ni xard ribawi la, mooy ñoom dès le départ rek dañ naan la 300 000 ngay fay wala 200 000 ngay, dañ lay tax di ribx bi. Bu dee ñii nag dañuy bàyyi noonu, lu fi Yàlla indi daal ñu lañ koy séddoowee, yaa moom ñett, maa moom ñaar, yaa moom ñeent, maa moom benn, ça dépend ci ñoom li ñu dëppoo. Te bu perte amee it, yow mi moom capital bi yow yaa perte. Moo tax tamit dañuy saytu ba xam moom ndax da koo jaarle fu mu war a jaar wala da cee dugal ay mbuxus. Bu boobaa moom dañ koy topp. Bu ko defee moom la muy perte rek la mën a perte, mooy liggéey bi mu xam ne amoon na ko. Ñaareel bi mooy li ñuy wax al bay'u bi taqsit, njaay moo xamante ne nii versement lay doon, danañ ko woowee ba tey muraabaxa, njaay moo xam ne ni dañuy fexe sàkku ci bénéfice. Ni muy demee mooy lan? Maanaam bay'u bi taqsit day am loo xam ne nii comme oto nga bëggoon a jënd, mi ngi jar 4 millions. Boo demee ci banque bu nu islamique yi moom la ñuy dañ koy def. Soo jëlee dañuy jël 4 millions, moom la oto bi di jar, mooy valeur am. Mais yow dala koy jaayee silan la, jënd na ko pare, mais dala koy jaayewaat 5 million. Su ko defee moom bénéfice na ci 1 million. Comme mi ngi nekk bagage rek, sañ na am bénéfice. Su ko defee ne après mu lebalaat la ko, séddale ko ci ay weer. Bu la ko lebalee séddale ci ay weer, nga koy fay na nga ko mane ba weer di mat. Yaa moom sa oto, dawal nga sa oto, te moom itam am na bénéfice am. Gis nga islam badaay yooyu lay indi, moom la ñuy wax bay'u bi taqsit, léeg-léeg ñu koy wooyee muraabaxa. Ak beneen bi tamit muy al ijaara al muntahiya bi tamlik, location vente. Nga xam ne nii yow da ngay dëkk ci kër gi di fay, mais am na moment boo xam ne boo ci xëyee ba agsi da ngay dem ba yaay moom kër gi. Loolu tamit l'islam nangu na ko. Nga xam ne ni selon ni ngay dëkkee ci kër gi moom lañ lay dimbale ba nga dem ba daal koy moom. Nga xam ne bu ñu demee ba li nga war a joxe lépp jeex nga ko, daa li ñu naan semanu rëmz yi rek ngay joxe, maanaam 5000 francs sax dañuy ñu la dakkal njaay mi ne léegi njaay mi am na, xam ne day doon rek lu formulaire. Beneen bi des mooy al musharaka al mutanaqisa, ñu ñooy àndandoo jënd, waaye man sama siham loo gën a fay mu gën a wàññeeku. Maanaam dañuy jaayee terrain bi 10 millions te yow mënoo koo jënd, mais yaa ngi ak 5 millions, da ngay joxe 5 millions bi, banque bi joxe 5 millions, mais banque bi 5 millions yooyu 6 millions la la ko jaayee. Su ko defee yow am nga ci 5 millions ci terrain bi, moom am na ci 5 millions ci terrain bi ak bénéfice am muy 1 million. Su ko defee loolu noonu nag moom lay jël di la ko daggal, ñu la koy jox weer weer nga koy fay. Waaye loo gën a fay rek moom ay paaram gën a wàññeeku, loo gën a fay paaram gën a wàññeeku, dana dem ba moom ba max nga ko ba mu jeex, terrain bi sa terrain bopp la. Loolu tamit moom la ñuy wooye ba tey al musharaka al mutanaqisa. Juróomeel bi mooy xardul xasan, lebal boo xam ne ni lebal bu rafet la, bu dagan. Yonent saa sallam comme ni nga ko waxee ci xadis, rahimallahu rajulan samha, Yàlla na Yàlla yërëm waa ji nga xam ne dafa nooyal suy jaay, isa baa, suy jënd, Iza qtada, iza qada, suy fay yeeku waaye suy fay bor. Waaye ñu moytu nag bu ñuy leb neex deret lool, mais buñ dee fayeeku wax bi nañu wax ko, waaw, wuruma ko woon, te laajewoo ko woon noonu, bi nga koy laaj demeewuloon noonu. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel, ndax loolu du xardul xasan te lu ñaaw la. Kon xardul xasan, fay fayin wu rafet wala leble lebeen bu rafet, bokk na ci sooy fay nga dolli sax bu la neexee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Dafa am koo xam ne dafa ñëw lebal ko giléem goo xam ne ni 3 at la am. Mu dem waa ji: "Demal nga xoolal ma bu xawoon noonu méngoog moom." Waa ji gisu ko, mu ne ko: "Demal nga tànn ci giléem yi nga xam ne 5 at la am, nga fay ko, ndax loolu mérité na ko." Su ko defee mu nekk fay goo xam ne ni tolluwut ak li nga ko lebaloon. Maanaam sañ naa lebal sëñ Fallou, sañ na maa lebal 30 000. Léegi man affaire bi neex ma trop, parce que lim ma jariñ man xam naa ko, ma koy fay ne ko 2000 francs yi maa la ko jox comme addiya, wax dëgg Yàlla fi nga ma fekkoon kii na. Loolu dara nekk ci. Loolu la ñuy woowee xardul xasan, bokkut ak faayida boobu nga xam ne day tegu, ndax fii ak charte dewu leen ko rek amul problème. Ci kaw mooy charte bi, force booy ñëw da nga ciy teg, mais bu charte amul dañ koy woowee xardul xasan. Xardul xasan nag ni muy amee, bokk na ci tamit turux yi mën na cee amee, mooy ne bu ma demee ba yoruma nga muñal ma. Waaw, su ma demee ba nga xam ne yoruma nga muñal ko, in kaana zu usratin fa naziratun ila maysara, nga bàyyi ma ba ma jàppandi. Waaye bu ñu demee ba xam ne yëg nga ne man mii tële naa ko ba mënuma laa fay, wa an tasaddaqu xayrun lakum, nga far ma ko sarax. Loolu lépp ci ndimbalante la ci diggante ay nit, comme ni ko Yonent sallam defe woon ci Saad bi muy xuloog waa ji ci jàkka ji ci fay ma sama bor. Yonent sallam joxoñ ko ne ko anda'i nisf, bàyyil genn wàll gi, yërëme ko loolu, ndax xam na ne waa ji mënut a fay. Après mu gees waa ji ne ko demal nga fay sa bor bi nag. Mu dem daal di comme genn wàll gi jàppandi na woon, mu jox ko ko. Su ko defee kitoo daal di am. Yooyu tamit ñu bañ koo bàyyi di ko fàtte ci suñu biir, ndax lu am njariñ la, ndax ñun ñoo bokk lépp. Bokk na ci li nga xamante ni tamit mën naa dimbale loolu te islam bi indi comme remplaçant mooy asaka. Asaka dañ koy jox ñi nga xam ne nii dafa bor ba mënut sax génn këram, kooku dañ koy jox ci asaka ji ngir mu remplacer ko loolu. Innama sadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimina. Gis na ni mu ko ci limee, mooy ñu borlu. Gharimina mooy ñi nga xam ne dañoo borlu. Juróom-ñaareel bi mooy bayu salam wal istinaa. Maanaam bayu salam ni muy demee mooy lan? Mooy vente boo xam ne ni commande lay taxawee. Commande maanaam da nga may commandé loo xamante ni xaalis jox nga ma ko ba pare. Gis nga, développement pour mu am, il faut dañuy def vente en commande. Réew yi développé yépp ci noonu lañ développé, parce que ki nga xam ne day bay da koy ñemeloo bay lu bëri, parce que xam na ne man bay gi fay nañ ko avant may bay. Su ko defee day ñemee bay, ndax financement bi jot na ko ba noppi. Loolu mooy salam, jot na xaalis bi, après bagage bi lay joxe. Kii napp da koy ñemee. Ki nga xam ne ni sinaa lay def, day defar ay dàll wala day defar yu mën a doon, day ñemee defar dàll yu bari, parce que su ko defee loolu développement day daal di gaaw am. Loolu la ñuy wooyee as salam, ci lu lislaam nangu la. Naka noonu al istinaa daanaka soriwut ak salam. Différence bi rek mooy bu ko defarelee boppam, bu dee moo indi bagage am defar ko boppam, loolu day mel ni ijaara la, maanaam da nga ko luyee moom mu kii. Bu fekkee yaa indi sa bagage nag, ci lay doog a nekk istinaa. Kon noonu la demee. Doy na nag, xëy na mi ngi gudd, waaye day na am na ay problème. Ñu bàyyi ñu bari dañ koo ñemee, mais am na problème. Problème yi ñu ci mën a lim mooy bor njàqare la ci guddi gi, bëccëg gi ngay lëbbatu ki nga xam ne da nga koo ameel bor. Moo tax ju mara moytu la. Beneen bi ci des mooy dalay nuural ci fàqiir. Ki la gën a ñeme bor moo la gën a mën a nekk fàqiir. Ko sax moom jéem koo moytu, nga xaw a régler sa bopp tuuti, dépense yoo xam ne inutile la nga koy wàññi pour moytu bor, ndax boytu da lay dugal rek ci ay faqra te amul solo. Beneen bi ci des mooy yéen sallam daana ba ñu jullee ki nga xamante ni dafa amee bor, ndax lan? Yoroon na lu mu mën a fay te faywul. Comme ni mu ko laajee woon, ndax kii am na bor, ñu ne ah, bàyyi yoon dara, mu ne du ko jullee, jullee leen ko. Ba bis Abu Qatada moo ne bàyyil ma fayal ko, bis Ali moo ko wax, comme ni ñu koy defee jàkka yi. Su ko defee mu doo koy jullee. Bi islam demee ba woomal nag, mu commencé di leen jullee, ndax islam mën naa fay bor boobu. Moo tax loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, ci bu ñu jëlee te yëfi nit ñu am yéene fay ko. Mais nga xam ne dafa jël yëfi nit mais amul benn yéene fay la, soo làmboon xol bi ma nga naan dinaa ko jariñoo, waaye bala mu cee jot. Su ko defee loolu tamit lu mat a moytu la, lu ëpp a def la. Am na ci yoo xam ne tamit yu am la, xëy na ñu boros ko balaa ñuy tëj, mooy li ñuy wax lu mel ne saftaja. Comme yow da ngaa yor xaalis fële ca bitim réew, waaye nga bëgg ñu jox la ko CFA fii, comme sarf yooyu ñuy def, nga xam ne da ngay mel ne ku ko lebal mu dem. Su ko lebalee mu dem, moom tam mu jox la foofu xaalis, comme bu doon ay euro la wala yu demee noonu. Waaye nag leen dong mooy kii bi, mooy transport boobu noonu, yow mi nga xam ne yaa sàkku, da nga koy daal di mën a fay. Moom tam ci li ñu bor bor loola, xam ne dafa nuroog sarf ak bor, waaye moom tam amul benn jafe-jafe. Bidaaxatu ta'min yi nga xam ne tamit Carte bancaire la. Bu fekkente ne yow amoo fa benn xaalis bu tege, yow dañ lay lebal ba pare dañ ciy teg, yégal na dafa xaraam. Nit ñi bëgg nañ ko trop, ku ne dem wuti sa carte bancaire def sa poche. Bu fekkee amoo fa dara, da ngay utiliser loo xamante ni yow nekku fa, su ko defee teg nañ ci benn intérêt, dafa xaraam. Bu fekkee da nga ko faa am nag, yow da ngay jël ca loola, bu jeexee mu taxaw, boobaa moom xaraamul. Ak rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar, rabbana la.